Dangay fekk ci Alquranul Karim ak sunna si yonant bi, dañ ci fekk lu bare bare bare, ay laaye ak i xadiisu yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi yuy xirtal nit ñi, di leen soññ ci ñu jël seen alal def ko ci yoonu woote ci lislaam, def ko ci yoonu Yàlla subhaana. Bokk na ca loole wax ji Yàlla wax ci Alquranul Karim: yaa ayuha alladina amanu anfiqu mimma razaqnaakum. Ey yéen ñi gëm, waaye joxe leen lenn ci seen alal yi. Gis nga mbokku jullit bi, laaya ji bu ñu taxawee tuuti rek settantal ko, seetlu ko, dinañ ci jàng ñaari mbir. Bi ci jiitu mooy ni dinañ ci jàng ne joxe ci yoonu Yàlla, jël ca alal jox ko ci yoonu Yàlla, loolu mbokku jullit bi dafa bokk ci gëm Yàlla, dafa bokk ci li gëm Yàlla di jur ci doomu aadama. Moo tax nga fekk fii Yàlla ba muy xirtal nit ñi ci joxe ci yoonam, da leen woo ci turub liimaan, turub ngëm. Moo ni ngëm gii ngeen gëm war na jur ci yéen saa suñu demee ba lislaam soxla ci yéen ngeen jël seen alal googee ngir def ko ci, ngëm goobee war na leen mën a naam xirtal, yóbbe leen ba ngeen def lu ni mel. Ñaareelu mbir mi ñuy jàng ci laaya ji, xoolal laaya ji dafa ne anfiqu mimma razaqnaakum, li ñu leen may daal, li leen wërsëgale, jël leen ci ngeen joxe. Kan lañ koy jox? Waxu la jox leen ko diw bàyyi diw, def leen ko ci yoon sàngam bàyyi yoon sàngam, da ko boyal. Boyal googee nag jubluwaay gi mooy lan? Ngir wax la lépp loo xamante ni njariñ la ñeel lislaam, njariñ la ñeel jullit ñi, dugg na ci biir. Dafa mel ni dafa leen wax ni anfiqu fi ay sabilin nafiin lil islam wal muslimin mimma razaqnaakum, joxe leen ci bépp yoon woo xamante ni xam ngeen ni yoon wile day suqet li lislaam, naam dafay dimbali jullit ñi, joxe leen ca yoon woowu.